Maaleykum patriote yi, maa ngi leen di ziar bu baax. Déglu leen ma nag, patriote yi, bu baax.
Naby Vision.
Président Ousmane Sonko mi ngi ñuy soog a soxla, mi ngi ñuy soog a soxla période bii. Nee naa leen man, xam nga kañ laay gën a dugg ci Pastef, gën a xarlu, sama xol gën a fees, ma gën a am xadar, mooy bu injustice ñëwee ak bu ñu naan Sonko dina bokk ak du bokk, dina bokk ak du bokk. Intéressé wu ma de, yàgg naa leen ko wax. Nee naa leen man Sonko na génn ci kaso bi moo ma intéressé, te ñun ñoo ko mën a génne ci kaso bi. Ku lay naan patriote la, nekk ci internet bi di bind ak di commenter naan noo découragé na ak noo ki yeeg danoo war a xeex ak waruñu xeex ak, c'est pas le moment. Moment bi xam nga lan la? Moment juga ngi soog a jot, jug mi ngi soog a jot. Ñiy patriote ñu ngi leen di soog a xam tey. Moment difficile ngay xam sa nit. Sonko fii lay xamee ay nitam, moment difficile yi. Te système bi, ni naa leen la guerre vient de commencer. Ñi ngi soog a jàkkaarloo ak ñoom, te dinañ xam ne jàkkaarloo noonu ak ñoom. Ce vieux connard, bâtard, hypocrite, ingrat, seytaane, on peut l'appeler de tous les noms, ce Badio Camara, vrai jaam. Xam ngeen luy jaam? Vrai jaam. Kooku temps traite négrière la waroon fekk ñu def ko jaam. Oui, 2014 la retraité. Macky Sall teg ko fa parce que xam na ni kii moo koy defal ay sale boulot. Moom budget 1 milliard ku ko am da nga war a rendre compte OFNAC. Nafi Ngom Keïta ba muy gérer OFNAC, yaayu Fadilou Keïta, di woo ñëpp di leen auditionné, daf kaa woo ni ko: "Badio Camara, wax ñu xaalis bi noo ko gérer." Badio Camara tiit, dem ci Macky Sall. Badio Camara bii nekk Conseil constitutionnel, di président bi, di jël décision yi ni Sonko du candidat, kooku dem ci Macky Sall.
Naby Vision.
Ñu ko Nafi Ngom Keïta ak may naan naa rendre compte, xamal ak lan, teg ko pression. Macky Sall ni Nafi Ngom Keïta na bàyyi Badio Camara. Nafi Ngom Keïta ni ko sama liggéey laay def. Badio Camara tiit di lox-loxi. Macky Sall dàq Nafi Ngom Keïta, bàyyi fa Badio Camara. Centre ville la ñu dëkk magis ñoom si les sept sages yi ñuy wax, les sept saletés même laa leen wooye, les sept sales. Centre ville la ñu dëkk, wetu palais, ngante maami kër fa ñu joxoon gendarme yi, fa la ñu leen génnee, defal leen fa ngante maami place. Ay milliards la ñu yor ñoo ñëpp, ak ay hectares terrain la leen Macky Sall jox. Ñooñu Macky Sall na leen sax dara ñu koy naan déedéet. Sénégal ak noonu benn bande groupe la. Généraux yee ngi ci, directeur général yaa ngi si, ak les soldats comme chef commissaire, chef gendarmerie, député ngi ci, maire yee ngi ci, ministre yee ngi ci, ak Macky Sall. Benn bande la. Kee mooy def sale boulot bee, kee mottali fee, kee mottali, kee mottali fële. Ñoom la. Li ñu waxoon, benn 100 personnes booy xool ñoo def otage 18 millions sénégalais. Ñun dañuy toog ay pas yu am 70 ans, 80 ans, ñoom ñooy décider à notre place. Ñoo xamante ni course lañu waroon jël di xaar seen dee, ñooy toog di décider ñun jeunesse bi à notre place, suñu destin. Ñëpp jox gannaaw France. Xam ngeen Juan Branco keroog le 4 bañ ne suba la Sonko war a bokk ci ñi déposé. Juan Branco nee na réunion ba ci Élysée, conseil spécial Macky Sall yi ci Élysée, nee nañu na Badio Camara ni le dossier est incomplet, ngeen éliminer Sonko. Dem leen xooli Juan Branco, dem leen xooli postam le 4, waxoon na ko bu yàgg. Tubaab yi ñoo décidé suñu dëkk. Ni naa leen ba pare keroog Amadou Ba dem na jaay Sénégal, jaay na ko ba pare. Sénégal ngeen naan pétrole ak gaz bii ñëw, ñu toog ak arrogance. Billaahi wallahi taala, ñii buñ fi toogaatee mooy pauvreté bi, population bi dina gën di yokk, ñuy gën di sonn, français yi noot la. Te bu Macky Sall nekkoon président nag, si lay gën a metti. Muy dem dina indil marché yëpp naa leen kaa leen jël, je m'en fiche. Ñu nekk ay jaam ñun, ñoom ñu nekk ay roi. Mais nag Sonko, ni naa leen mi ngi ñuy soog a soxla, ñun ñëpp nañu jug taxaw. Kii di Bassirou Diomaye Faye, parrainage 4000 personnes, 4000 parrainage moom, parrainage moom dana jàll incha Allah. Ak Cheikh Tidiane Dièye, ñaar ñooñu ku nu ci président Ousmane Sonko joxoñ, patriote yëpp bu fi kenn toog ñoom seen système naan ay mën nañu tas.
Naby Vision.
Électorat wu Pastef ak yeneen ñi ñu validé seen candidat yëpp, bu ñoom ñëpp laax ni ñi ngi seeti sëriñ bu ne pour bu Sonko bokk élection. Man maa leen ko wax, tous c'est des traîtres, yàgg naa leen ko wax. Opposition bi yëpp, Macky Sall su paree Sonko, ñoom ñëpp lay rajaxe après. Mais nag Macky Sall dina xam ne combat bi jeexul, ni mu ko yaakaaree du noonu.
Ba pare dafa am benn psychologique bu Macky Sall def ci bopp Sénégalais yi guddiñ toll. Dafa tas gaay ci plateau yi, gëmal leen ni Sénégal amul ay góor, amul ay góor. Sénégal amul ay gentleman. Sénégal ay yambara fi ne, ay toot. Pour moom Sénégalais warul kaas quoi, warul xeex. Man su ma génnoon nii sànni xeer toj fenn, mu ni dafa am ñu rax ay terroriste lañu. Loolu la jël wër plateau yëpp. Moom gëmul ni Sénégalais war na mer xataraayu xeex, déedéet. Su amee rek mu ni noonu du Sénégalais yi, ñeneen la. Commencé nag diaboliser kon naan dañu bëgg a def kaw ay ñeneen a ñëw dugg fii, non, il faut ñu lii, il faut ñu laa. Fen kese. Dëkk bu ne da ngay am sa génération jeune boo xamante ne bu jug jotee ñu jug. Te lii man maa ko wax Macky Sall, élection présidentielle yi, résultat yi buy commencé génn dina xam ne perte na élection yi. Te su boobaa nag bu nee daf koy def hold up, jël soldats yi génne di jéem a yaay affaire doole pour toog fi sàcc ay élection. Su boobaa nag lay gis ndax dañ ñoo war a xam kenn raxuñu. Sénégalais ñooy jàkkaarloog moom nag su boobaa. Moom ba léegi gars yi ngi bàyyi muy sedd rek, gars yi ngi guux toog rek, Sénégalais yi ngi guux toog, mi ngi puus rek, ñi ngi guux toog. Sunu candidat dina ñëw de, Allah kuli xaal dina ñëw. Te gars yi, ku nu président Ousmane Sonko joxañ, nanu dem def benn say, benn mbooloo, bàyyi diversion yu ndaw yi, ñun ñëpp gën a sensibiliser, dem voter en masse pour génne président Ousmane Sonko ci kaso bi ak prisonnier politique ya fa ne yëpp. Ñun ñoo leen mën a génne ci kaso bi. Billaay, buñ fi nekkee ci wax yu ñàkk fayda yi, non keene kii nii candidat be, bu leen lijjanti candidat. Ni naa leen premier ministre, c'est lui qui forme son gouvernement, c'est lui qui dirige un pays.
Naby Vision.
Premier ministre mooy diriger pays. Émirats arabes unis fii, Mohammed Ben Zayed mooy cheikh bi, mais vice président bi mooy presque premier ministre bi, mooy Cheikh Mansour, président Manchester City, mooy diriger dëkk bi. Lépp moo koy gérer, tout day rendre compte kee di ko signer. Bu ñëwee wax ba lépp ok, muy signer. Moo fondé gouvernement bi. Un jeune, lépp politique gu émirat bi yëpp moom moo ko gérer. Président Manchester City mooy vice président, moom la naan premier ministre Abu Dhabi bi. Premier ministre yaay nommé say membre yi nga mën a liggéeyal. Ñun dañuy gën a yombalal affaire bi. Sunu candidat bi ñu Sonko di joxoñ, bu ñëwee ba kooku jël Sonko def ko premier ministre, Sonko mooy commandé équipe am, génne équipe am, teg ko liggéey ak équipe am, amaat 5 ans yi jeex, Sonko ñëw nekk candidat nag, jëlaat dëkk bi 10 ans, yeneen deux mandats encore. Te ba léegi Sonko mën na nekk candidat, mënul nekk, allahu alam, Yàlla rek a xam. Mais dama leen bëgg ni fu ñu président Ousmane Sonko joxoñ nañu dem. Am ñuy naan non, am na ñoo xam te ne bu Sonko nekkee candidat, premier tour lay gagné, bu nekkul candidat. Man looloo ma naqari. Bu nekkul candidat day mel ne ñun gëmuñu Sonko. Ça veut dire bu nekkee candidat lay gagné, mais bu newul candidat su waxee duñ ko gëm, ñun duñu topp ci li mu wax. Sonko bu nekkul candidat dafa war a gagné premier tour, bu nekkee candidat dafa war a gagné premier tour, bu nekkul candidat ni ñu telle personne dañu war a dem gagné premier tour, xam ne Sonko lan ko gagnal. Gars yi, nañu concentré te bu ñu kenn divertir. C'est le moment. Macky Sall yëkkati na xol yëpp, ñi ngi gën a mer nag léegi, ñi ngi gën a pare pour xaar élection yi. Sonko doole teel a jug occupé bureau yëpp, na continuer forcing am. Mais bu nu xeex, gars yi, bu leen sax génn di xeex. Mais Sonko jour élection yi le 25 boobu day génn ci kaso bi nii wala ci nee. Résultat yi day génn, ñu xam ne Sonko day génn, bu génnul ñun ak ñoom la. Te nag maa ngi ñëwaat ci beneen dossier. Game bi mi ngi soog a over. Dossier bi may ñëw dina tàng jër ci Amadou Ba ak yenn membres yi nekk ci gouvernement bi. Am na ñoo xamante ni Maroc, on les a emprisonnés kaso à cause de drogue. Ay kilifa yu mag naa ñëw wax leen seen tur benn benn leen ñoom ñëpp ba wax la Sénégal nag. Game bee ngi soog a ibbeeku fi metti, ñoom ñi ngi koy soog a laal, dinañ dégg lu mësul dégg. Ñun ak ñoom la. Patriotes yi, encore serrons la main, soyons unis, bu nu dara divertir. Déglu président Ousmane Sonko, kum ñu joxoñ ñu campagne fu ñu toll, Sonko bi nay riir Sénégal. Ku fa ñëw di campagne, région bu ñu leen fekk am ñu fa ñëw di campagne, ngeen yuuxu ko Sonko ni ko moo fi nekk.
Naby Vision.
Tey loolu laa leen bëggoon wax, gars yi, ñu serrewaat les dents, concentré wu, xam ne projet bi moo ñu tax a jug te Sénégal dinañ ko changer. Du ay màgget ñuy jël suñu décision, duñ ci bañ, duñ ko ci bañ, dafa jotagul nag. Wasalaam gars yi.